Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. 7 kilomètres ak Kaffrine, ci dëkk boobu la ñu nekk, muy Kër Laayeen Ramata. Ñu fekk fi sëtu Serigne Mor Siñaan, sëtu Serigne Omar Siñaan, muy Serigne Mor Siñaan, di borom xam-xam, waaye mbokk yi di jàmbaar, di ko Yàlla dimbali ci wàllum ñaan Yàlla. Dëkk bi ñëw fi jafe na, jafewul, waaye boo amee pas-pas ak pëseef mën ngaa yegg si ci dëkk bi, ndax dëkkub cosaan la, dëkkub xam-xam la. Jëmm ji ñu fi fekk, mbokk yi, ku Yàlla may la ci wàllu ñaan, ku Yàlla may la ci mbirum biddiw, rawatina xeetu seet yi, différence yi mu am, mais rawatina seetu tomb. Tomb yàgg ngeen koo dégg, waaye te dana leen expliquer lan mooy tomb. Tey danañ dugg ci xam-xam, danañ dugg ci ñi nga xamante ni simmikoon nañ fi wane seeni awra, andiwaat ci ay leeral lan moo waral jëf jooju. Équipe nationale bu Sénégal, yaakaar naa fi yëfi toll nii, pression bi tàmbali na. Danañ ci dugg, andiwaat ci ay leeral yu am solo. Mais laata loolu, dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Mor Siñaan, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu nu sante sunu borom ci nu mu gën a waree, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci nu mu gën a selle, de asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem umu islam bi yëpp, foo waaye mën a ne ñu ngi lay jox loxo di la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñ dégg, bismillah, ñu ngi lay nuyu.
Dëkk bi sori na lool, waaye dëkk bi dëkkub njariñ la, dëkkub xam-xam la, ndax ki ko sancoon di Serigne Mor Siñaan, di sa maam. Sëñ bi, nga ne ma am na xeeti gàllaaj yoo xamante ni ba tey sëriñ si dégg gu ma ñu jàngale ci. Nga ne xam-xam dafa am fu ko nit ñi tënk, xam-xam dafa am fu ko ñenn ñi limité. Nga ne ma seet gi nga jàpp ni moo gën a wér bokk na ci seetu rawxaani na, waaye seet gi nga jàpp ne moo ci gën a wér bokk na ci seetu tomb. Nga ne ma lan moo tax gisoo nit ñi di tomb ak tomb résultat yu leer yi ci nekk? Lan moo waral nga wax wax jooju?
Waaw, suñ dégg, comme li may wax rek waxtu nekk mooy ab sëriñ moom saa yu jógee rek ne day woote woo di ñaan, dafa war a jàng li nga xam ne moom la ñuy wax seet, ndax seet moom mooy baasu ñaan, comme ni ñu koy waxee waxtu nekk rek. Seet na dafa bëri ay façon lool lool lool, waaye dafa am benn seet goo xam ne dañ ko bëgg a leeral doomu aadama yi rek ak ñi nga xam ne suñuy mbokk sëriñ lañ, bëgg di gis loo xam lépp loo xam ne yaa ngi koy seq ak doomu aadama rek, soo ko waxee dara du ci dëñ te du ci mën dindi virgule. Da ngay dem nga jàng xel mu ram. Xel mu ram xam-xam bu wér la boo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala mu ngi ko wàcc woon si Seydina Idrissa, yonent Yàlla Idrissa. Mu nekk xam-xam bu wér. Mu nekk 16 buntu nag. 16 buntu yooyu nag, lépp lépp doomu aadama génnoo ci 16 buntu yooyu. Xel mu ramlu moom moo lay wax loo xam ne li nga paase ak li ngay dund ci guddi yi nga toll ak li nga xamante ni moo nekk ci sa kanam. Xel mu ramlu moo lay wax nga bëgg dugg ci mbir léegi léegi léegi, laaj ko ne ko ndax baax na wala baaxul, mu ne la baaxul. Ngay sàkku mel mbir di ca dox, mu ne la kat lii laaj na négandiku, moo xam ay fan la, mu daan la laaj na négandiku ay fan la, wala laaj na négandiku ay weer, wala laaj na négandiku ay at, wala mu ne la gisuma ci ma sotti li ngay lijjanti. Xel mu ramlu moom ngay jaar di xool nit ki waroon a jógee fii dem kër sëñ Medun wala ku mën a doon rek war a dem këram. Soo jógee ba tomb li ngay tomb, su fekkee moom mu ngi biir këram di nga ko xam, bu fekkee nekkul biir këram di nga ko xam. Mu nekk loo xam ne tey xam-xam la bu yaatu boo xam ne tey bu ñu ko doon jàngale fii ba suba mën nañ ci wax te du jeex. Mooy nag moom la xam ne ci seet goo xam ne du ma balaa ma ciy gën a mën a yaatal léegi léegi, damay ñëw wane laat yeneen ñetti seet yoo xam ne bokkul. Seet gi nag, li nga xam ne moo tax ma koy wane muy xisbuha taw dajun, mooy ñi nga xam ne samay nawle lañ, ñi njàngu woon daara, waxtu wu nekk daanaka ñu lay woo téléphone di la laaj naa sëñ bi kat damaa bëggoon nga xoolal ma sama diggante diw ak diw. Xam nga yooyu dafay am yoo xam ne bu fekkee dafay nekk négatif doo leen ko mën a wax, wala boobu boo leen ko waxee sax da ngay gis ne dañuy réagir ne nen. Waaye li ma ciy jàngale mooy nit ki nga xam ne bu fekkee mën na xel mul adat, yaakaar naa képp ku jaar ci daara ji mën nga ko. Da ngay adat sa tur, waaw, mooy calcul, waaw. Da ngay jël sa tur nga adat ko, adat tur ki nga xam ne moom ngay bëgg, ba noppi nga dolli ci 9, ba noppi nag nga dolli ci 7. 7 laa bëgg a wax, nga dolli ci 7 ba noppi di ko mooy par 9, di ko mooy par 9, di ko mooy par 9. Benn dina des 9, wala mu des 8, wala mu des 7, wala 6, wala 5, wala 4, wala 3, wala 2. Léegi nag bu fekkee dafa des 8 baax na, bu desee 7 baax na, bu desee 2 baax na, bu desee 5 baax na, bu desee 1 baax na. Waaye bu desee 9 baaxut, bu defee 6 baaxut, bu desee 4 baaxut, bu desee 5 baaxut. Waaye loolu dama koy def ngir leeral ñi nga xamante ni dañuy bëgg waxtu nekk dañuy jot, tey wax dëgg fa Yàlla jot gi mayeetuñu ko noonu noonu. Loolu da nga yenn saa yi nga wax ci nit, waaye daanaka la nga ko ciy wax du doon loo xam ne luy dal xelam la, wala loo xam ne da ciy insister wala dara, da fekk day fekk diggante ba sori na. Yàlla bu mu doon ñaar ñoo xam ne say ñaari mbokk la ñu doon, xam nga boobaa tamit am na loo xam ne doo ko ci mën a wax. Suñ jógee foofu nag dañuy ñëwaat ci geneen seet goo xam ne dañ ko bëgg a leeral. Seet gi moom la ñuy wax lees tax li fanum.
Benn baat la boo la yastaxlifannahum, benn baat la boo xam ne ci Alxuraan la ne 10 róof la. Bii boo génnee fii ci réew yi, boo demee ci réewi naar yi, am na ñu ko jàng maîtrise ko maîtrise koo xam ne ñu ci ëpp ci dëkk yooyu mu seet gi rek la ñuy seet. Daray doomu aadama génnul la yastaxlifannahum gii. Li lay xamal ne dara génnu ci nag mooy bu fekkee da ngay ñëw ba ci um gi rek moo ci am solo. Um gi day jàpp 45 te jëmmi doomu aadama 45 la. Lépp loo bëgg xam ci doomu aadama, boo ko jaaree ci la yastaxlifannahum gi, insha Allahu rabbi di nga ko gis. Mu nekk loo xam ne nag moom amul dem ñëw. Seetu jooni jooni la. Bu la neexee mën ngaa toog fi nga toog 24 heures sur 24, nit ñi di woote. Ku woote, bu la neexee bu mu coupé du coupé, nga wax ko lan moom mooy soxlaam, wax ko aajoom, wax ko li nga xam ne mu ngi koy dund si moment boobu ngay wax ak moom. Mu nekk seet goo xam ne seet gu doy waar la. Waaw. Léegi nag comme ci xam-xam bi nga xam ne yaa ngi ci doon bëgg a wax, balaa maa ñëwaat ci elmu ramlu gi, damay ñëw indi ci xam-xam bi ñuy wax wala maa tabayan. Mu nekk xam-xam bu doy waar. Xam-xam boo xam ne nag dafa am ñaari yoon. Am na yoonu sulmaani yu, am na yoonu nuuraani yu. Waaye dafa li tax ma bëgg cee dugg, dafa am ci jëmmi seet lay àgg léegi yow ba noppi doog a dugg ci xam-xam boobu ngay wax ne mooy muy wala maa tabayanat. Dafa am seet waaye ñi ko xam néew na. Xam-xam la boo xam ne moom bu dee ci wàllu ñaan sax dañ ne li gën a yàgg ci li muy def 3 jours la. Xam-xamu jooni jooni la. Xam-xam la boo xam ne 10 000, 30 000 ñoo composé. 10 000 yi ak juróom la ay jullit leen, 10 000 yi ak juróom, fukki yi ak juróom ay yéefar leen, maanaam duñ ay jullit. Waaye nag moom lépp loo xam ne daf la koy xibaar, moom seet wala maa tabayanat gi, lépp loo xam ne daf la koy xibaar haqiiqatan lu dëgg lay doon, loo xam ne ñoom da nga ciy teg sa bët. Nit ki bu la neexee la lépp loo xam ne xool nga ko ba gis ko ci nit, bu doon suba la la ko wan wala ginnaaw si wala dara, bu la neexee nga jël kaamil nga dóor si loxo te xam ne loolu dara du ko dindi. Waaye nag ñuy wax rek ne maanaam li ñuy waxaat lépp dañuy leeral ci ñu ngi ci jiital suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax tey ji xam-xam képp koo xam ne Yàlla dénk na la ko nga jàng façon xam-xam yii, mën nga ci dem sax ba jural ak kéeféer, mën ngay dem ba weddi Yàlla. Waaw, da ngeen mën ngaa dem ba weddi Yàlla, ndax lépp loo ci def da nga koy gis, lépp loo ci sàkku ngir xam ko di nga ko xam, lépp loo xam ne wax nga ko ci doomu aadama it nit mënu ci dindi virgule. Nit ki lim dund passé ko démb ak bërki démb, bu ñëwee tey tey toogee ak yow dañ ko mën a wax. Waaye li ñuy ñëwaat ci elmu ramlu gi la ñuy jàll doog a ñëw ci nag xam-xam bi nga xam ne mooy wala maa tabayanat, ni ñu koy jàngee ak yan xeeti barab lañ koy jàngale seen jégg. Elmu ramlu 10 buntu la ak juróom benn. Mooy tomb yi ngay gis. Daf ci am buntu yoo xam ne bi nga xam ne moom la ciy jàng njëkk mooy Yusuf alayhi salaam. Saa yoo gisee ne buntu boobu sa xool tombal nga nit du jàpp ci buntu boobu rek, da ngay gis ne da ngay gis muy xool wax ci ay jàmmi nit ak yu mel noonu ak yeneen yoo xam ne da ciy lox yu ci biir. Ba ca topp day ñëw ci aadama, nga xam ne boobu nit koo gis tomb ko rek mu ñëw génn ci aadama rek, mën ngaa xam ne kii nitu wërsëg la, ndax foofu li muy xibaar alal la. Ci wàllu alal lay wax moom. Boo jógee ci aadama da ngay dem ñëwaat ci ki nga xam ne mooy Ousseynou, wàllu mbokkook xeet yu mel noonu, foofu lay xibaar. Ka ca topp mooy Idrissa. Noonu lañ koy defee ba ci Ousseynou, Assane, Ousseynou ak Assane ak Yusufa alayhi salaam, Ibrahima, Muhammad. Waaye loolu lépp ni ci wax ni boo demee ba ci yeneen kii yi ñi nga xam ne dañ koy jàng, bu dee saraxol yi ñi nga xam ne dañ ko mën nañ ko lool, macha Allah, ndax dem naa ci ñoom seen biir, yàgg na ak ñoom. Mais bu fekkee comme doom yi ni ñu koy wooyee ci bunt yi ak ni ko arab di wooyee ak ñi nga xam ne wolof yi noonu lañ koy waxee ak pël yi, day def différence. Waaye ñoom yëpp ñooy bokk loo xam ne dañ koy xibaar. Muy xam-xam boo xam ne moom tamit dafa weer wu ci ne mën nga koy liggéey 24 heures sur 24, waaye ci bis bi ci jëm boppam da ci am waxtu yoo xam ne dafay lëndëm. Dafa du 24 heures sur 24 yëpp nag fi nga toog rek ngay toog di kii. Dafa am waxtu yoo xam ne dafay lëndëm, doo ci seet. Barab bi ngay seetee tamit da ciy compter. Bu dee barab bi dafa am sobe, doo fa mën a gis. Dañuy bañ tamit ku ci tomb ci wetu yoon, ndax nekk loo xam ne tamit lu ci gën la. Ci biir weer wi 30 fan yi tamit am na juróom-ñaari fan yoo xam ne kenn du ci tomb, ndax bis yooyu day lëndëm. Yooyu tamit mën naa xam. Ñaari mooy dafa am ay sarax. Saa yu xëyee balaa nga tombal kenn am na sarax yoo war a génne. Même nit ki nga xamante ni da nga ko war a tombal, am na sarax bu muy génne moom nga xam ne da nga koy gis jëxërën, nga xam ne lépp loo ko ci wax du am benn sikki saak, loo xam ne nit mënu koo dindi, lu toll ni virgule, lu verna tarfatan du ko ci mën a dindi. Maanaam liñ ci xam ci elmu ramli bëri na bëri goo xam ne macha Allah, ndax yaakaar naa ñu bëri ci suñu mbokki kilifa yi am na benn groupe boo xam ne maa ko tijji woon di ko tuddee Talabul Xilmul Asrar, doon fa jàngale lasaraar, dafa jàngale li nga xam ne mooy elmu raml. Waaye fi jamono ji toll nii temb, wax dëgg fa Yàlla, jot gi mayetuma ko ma koy toog di ko jàngale comme na ma ko daan kiyee, ndax waxtu bu nekk sama liggéey daf may ëpp doole suñ dégg.
Sa liggéey di lay ëpp doole, ci la ñuy tàbbee ci li nga xamante ni mooy ñaareelu laaj bi. Sëñ bi, seet lu garaaw la, te li nga ci toj man jàpp naa ne dal na xelu képp kuy borom xam-xam. Mbokk yi, kii nag waxut ak yaafu ci kàngami lay waxtaan, ñi jàng ñaan ba xam ñaan maîtriser ko, ñooñu lay émission la. Ndax mbokk yi, fi dimension bi toll yaakaar naa kawe na. Gis ngeen explication gi mu expliqué ci xeeti seet yi. Mais taal nit, sëñ bi, bëggoon naa nga dugg ci lan moo gën a gaaw ci taal doomu aadama.
Waaw, comme li may waxaat ci wàllu seet rek ak xam-xam bi nga xam ne ñu ngi koy wax.
Dañ ci bàyyi xel ñi nga xam ne suñuy naw lañ nekk, ay boroomi xam-xam, suñuy nawle lañ ba noppi dañuy suivre waxtu wu nekk. Saa yu ñu defee xeeti émission yu mel ni ñoom dañuy woo téléphone. Am na ci yoo xam ne daf doon nekk ci ay lënt-lënt ci ñoom ngir ñu mën a leen ko leeral. Te nag boo waxee wax joo xam ne tegul ci xam-xam, insa loolu day waral ak xeebal sa diggante ak ñoom. Ndax ñun lépp lu ñuy wax rek wala ñu koy def, dañ ciy bàyyi xel suñu nawle yooyu. Waaye balaa maa dugg ci taal nit gu nga doon wax, daf ci am xam-xam boobu mooy wax wala maa tabee nag, dafay taal nit ci lu gaaw, day fal buur ci lu gaaw, day folli nit ci lu gaaw. Noobam nag moom, subhanallah, képp koo xam ne def nga ko, bu fekkee ne farata taxulaa jot, wax dëgg fa Yàlla, li des ci dundam mënatul xalaat benn doomu aadama bu dul moom ci wala maa tabayanat go. Ci wala maa tabayanat go dama la moom laa la wax ne mooy xam-xamu jooni jooni boo xam ne amul dem ñëw, amul ngay dem ne tey ak suba. Bu yàggee ba yàgg, 3 jours lay diire. Mooy xam-xam wala maa tabayanat. Liñ ci bëgg a leeral lépp nag, xam naa du neex a leeral, ndax xam-xam la boo xam ne tey ji buñ ko bindoon fii, maanaam lu compliqué la. Ay tomb rek lay doon, ay tomb, ay rëdd, mooy comme xëyit yi ngay gis nii. Lii ngay gis nii moo tax ñu naan ay wala maa tabayanat. Lii nag, bu fekkee Yàlla dafa dogal ci yow nga koy jàngate, sa xel neexu dëgg-dëgg, doo ko mën a comprendre. Ñaareel ba, dafa am ci ñaari bërëb yoo xam ne ca lañ koy jàngee. Wala maa tabayanat kenn du ko jàngalee ci kër. Pour ñu xam ko, kër goo ko nit ñëwoon tey nga jàng ko fa, kër googu day tas. Kenn du ko jàngalee ci tool boo xam ne tamit dañ koy bay. Tool ba boo kii, tool ba day gent, dootul baax. Wala maa tabayanat ñu ngi koy jàngale ci ay armeel wala ci àll boo xam ne lu nit du mën a soxla wala nit du ko fi yittoo mënatoo faa nekk. Ndax fu ñu koy jàngalee day kii, ndax dafa am ñaari yoon comme li nga ko wax, sulmaani ak nuuraani yu. Bu dee sulmaani bi moom, ayonsubillah, maanaam doy na waar, doy waar goo xam ne la Yàlla xam doy na. Bu dee nuuraani yu tamit kasaalik. Waaye li ma ciy wax rek mooy bu ko kenn di jéem a jàngee ci kër wala nga koy jéem a jàngalee ci foo xam ne ay dëkk, ay nit dañ faa dëkk, wala foo xam ne nit daf koy soxla di ci wàllu bay ak yu mel noonu. Ndax doy na waar, doy waar goo xam ne lépp loo ci liggéey, ba ci yow mi nga xam ne da nga koy bind sax, sa takkandeer wartu tiim kayit bi nga xam ne ci ngay binde. Lu mat a xam la, loo xam ne lu mat a sellal la, loo xam ne saa yoo ci defee loo xam ne waroo ko cee def, yow sa jëmmi bopp, yow mi ko doon liggéey, xamoo conséquences yi nekk ci ginnaawam, sa yow lay ci yow lay këpp. Waaye nag liñ ciy wax moom amut ma dem ñëw moom, 3 fan moo gën a bëri ci liñ koy liggéey.
Dama gis sànq am ñu takk sareet ñëw fi doon ñaanlu ci kër gi, nga jox leen gàllaaj ne leen bu leen ko sangoo seen biir kër. Gàllaaj googu gën xeetu gàllaaj la, gàllaaj goo xamante ni kenn mënu koo sangoo ci kër ga muy yow.
Waaw, xam nga yooyu li ko sabab lenn la, mooy nit ki nga xam ne kaaraange gi war ci moom amul. Dafa am doomu aadama yoo xam ne ngir nga wute leen kaaraange dafay jafe. Loolu ñu ngi koy liggéey, kaaraange googu ñu ngi koy liggéey ci kii bi nga xam ne teen boo xam ne dañ koo gas dem ba waar nag lii moom war naa mën a génn, ndax ba seen gas ko ba jeexal tag loo xam ne mën na 100 mètres ci biir, mënuñoo gis ndox. Moom loolu la ñuy wax teen boo xam ne dafa të. Xeer yooyu nga xamante nii nag mooy nekk ci teen bu tëb, moom la ñu soxla jox la, lañ lay jox nga dem ci àll foo xam ne même yow mi koy sangoo doo ko sangoo ci kër, yow ma koy sangoo te képp koo xam ne dalaa gis, Yàlla ma bëgguma cee wax lu leer daal, képp kenn ku la gis du baax ci moom. Kenn du baax ci moom, ndax gàllaaj gu ñuul la. Mat nañ leer waaye.
Mën nga ko jox nit mu dem sangoo ko, xëy jàkkaaroo yaayam, yaay ji daal di kii.
Waaye ñun ñi ñu koy jox, képp koo xam ne ñu ngi la koy jox, dañ la ci wax lu leer: demal ci bërëb boo xam ne yow kese yaa fay nekk te ci ab àll lay doon, ndax saa yoo ko sangoo ku la gis sax mën na caa yàqu abadan.
Kattan tamit lu yàqu la ci dëkk bi, góor ñu bari fo tëlaloon na leen, ñii sax fowuñ, Yàlla andi dogalam, ñenn ñi rab moo tax ñu ñàkk seen ngóora. Sëñ bi, secret kattan laa bëgg nga dugg ci.
Waaw, kàttan lu am la sëñ dégg. Yaakaar naa am na ci loo xam ne yaakaar naa war nga ma ci mën a doy seere yow. Ma ciy liggéey genn garab goo xam ne nag mu ngi nii. Amul benn effet secondaire. Base bi yëpp plante la, mooy garab. Lañ koy liggéey, composé ko. La ma ci waxoon démb ak barki démb nag, tey laa ko ci gën a mën a waxaat. Garab la goo xam ne suñ la ko joxee, premier jour ngay gis commencé gis résultat. Loolu moom kenn du ko dindi. La ma ci garanti woon nag, ba ay yenn ci ay kilifa naan ma sax la ngay def sëñ bi waroo koo def, ndax garab kenn waru ci jox garanti. Tey laa ko gën a mën a def, ndax la ma ci waxoon mooy su ma la ko joxee, premier jour nga utiliser ko, gisoo résultat, mën naa laa delloo sa xaalis, mën naa ko garanti. Kon man ma xam ne li ma yor wóoru naa ko te xam naa ko, macha Allah, fa tabarakallah, sëñ dégg.
Am nga ñu nekk Dakar ñoo xamante ni da nga ci mën a jokkoo ak ñoom pour nit ku nekk Dakar bu ko bëggee, wala ku nekk bitim réew tamit bu ko bëggee, ndax am na GP yoo xamante ni yaa ngi ciy jokkoo ak ñoom?
Waaw, garab gi dégg fi mu dem ci àdduna, ñun suñ tànk sax xaajugul bay dem foofu. Bu dee ki nekk Dakar la, am na ndaw loo xam ne mu ngi Dakar, soo yaay yu ñu déggante nga soxla si moom lañ lay jox numéro am. Am na ku fa nekk ci këram ko mooy livré. Yow fa nga nekk ngay toog, mu indi la garab gi, mu indi la ko. Bu dee keneen ku nekk bitim réew nga nag, dafa am ndaw loo ñuy booleel wala ñu ki ñu koy jox pour mu si CP yi ñu jox ñi numéro yi, ndaw loolu lañ koy jox tamit mu yóbbu loolu, mu dugalal la ko. Waaw, waaye garab la ko doy waar sëñ dégg.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mor Siñaan di sëtu Serigne Omar Siñaan mi ngi noonu affiché ci baaru écran bi: 77 814 79 35, 77 814.
79 35, numéro yaa ngi noonu, am na WhatsApp, ku ci woote rek di nga jot sëriñ bi. Ndaw toll ci diggu dooleem, ñenn ñi naan reewande la, ñenn ñi naan dañ ko yàq, mu xëy simmi ku ba set ni ko ndeyam jure woon, tàllal ay awraam. Yaakaar naa Instagram bi ñu ko gis bëri na, mais sénégalais amoon nañu leen metti, mais tey am nañu leen gën a metti. Sëñ bi, nga yaakaar ne loolu tayef la wala xabtal?
Waaw, ndeysaan, jëmm ji tax ngay wax loolu sax taxul ma miin ko bu baax lool, waaye ay waxam bu fekkee ne ma fii lu dul benn du ñaar, ma dégg ne dafay jël ay doomu aadama yoo xam ne duñu sol dara, jël seeni vidéo di ko basaarde, ku nekk di ko gis. Loolu nag dafa nekk loo xam ne suñu borom dafa fonk doomu aadama suñu dégg, ndax suñu borom dafa wala xad karamnaa banii aadama. Leneen lu dul doomu aadama rek suñu borom daal dañu koo terale ñun doomu aadama yi. Doomu aadama képp ku ko suturaal, suñu borom doon suturaal. Loola mu def nag, li ma la ci mën a wax mooy du tayeef. Teyu ko, dañ ko xabtal, te nag gisaguñ dara. Moom ci jëm boppam bis dina ñëwaat mu toogaat tuubaat lépp loo xam ne doon na ko def, wala bu ko defee du baax ci moom. Xaw nañ am ak ñeewante lool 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 ci moom nag, waaye nag li ma mën a wax mooy bu teggiwul tànk dina gis yeneen yu gën a doy waar yooyu ci moom. Mën naa dem ba jël indil ko sax ak dof wala yu mel noonu, te lii nag moom maa la ko njëkk wax suñu dégg. Li xew ni du dof. Xam nga li ñuy wax réewande ak dof dañoo xaw a jege nag, ndax am na yu muy def yoo xam ne loolu réewande la. Waaye li ma ci mën a wax mooy lii mu def nii luñ ko def la. Luñ ko def la, ndax turam yàgg naa dem ci ay sëriñ. Yàlla dimbale na kon xaw naa am kaaraange. Waaw, am na kaaraange, turam dem na ci ay sëriñ. Yaa ngi dégg, xam na kaaraange. Boo déggee ma la moom, bu fekkoon lii mu def tey jii nga xam ne ci defu ko ci coobareem, teyu ko gaa, waaye bu fekkoon ne liñ ko doon njëkk di def def na ko, kon heure bi kenn waxatu ko moom. Ak kaaraange nag dafa am fu muy yem. Dañ ne ren lu mu jën jën am na lu ren bu ko gën a jën. Waaye nag lii mu def nii am na yeneen yoo xam ne des na ci kanamam suñ dégg. Bëgguma sori ci wax jooju nag. Waaw.
Tey bu ma doon wax ci xeeti gàllaaj yi ma gis ne lu mel ne sunguf yee, mën nga maa détaillé sunguf yi détail par détail, ne ma bii ci lii lay dox, bee ci lee lay dox, ndax am na ñoo xamante ni ci dëkk bi xam naa ci ñoom xeetu sobe goo xamante ni jox leen alxuraan sax wóorul.
Waaw, xam nga boo gisee ma doon leeral ci xam-xam wala maa taba yeneen boobu ngir ñi nga xam ne wóolootuma leen. Ndax alxuraan tey am na nit ñoo bari ñu ngi koy sangoo 24 heures sur 24 te mënuñoo gis résultat. Ndax nag suñu borom dafa wax ne laa yamassuhu illaa mutahharuun, bu ko laal lu dul ne da nga ànd ko laab. Moo tax li ëpp léegi ci suñu liggéey wala maa taba yenat la. Buñ gisee ne yow mii nag say mbir méngoo nag alxuraan, gis nañ ak sell gu ma sëkk ci yow, insha allahu rabbi dañu la jox alxuraan. Ñaareel bi nag mooy sunguf la ñu ëpp lu ñuy jëfandikoo. Sunguf yi na ngay gis nii moom la ñuy wax wasosoor, waaye wasosoor bi nag wuute nag wasosoor yu bari. Wasosoor bi wuute nag wasosoor yu bari. 818 wasosoor lay doon yoo xam ne 818. Aay bi moom tamit da nga koy bind 818. Wa yansuruka nasran aziza boo ko addadee 818 la. Wasosoor lim bi moom tamit 818 la. Ni ñu waxaat ne dama bëggat beneen émission boo xam ne bis bi ñu ciy wax duñu wax ci yëpp, ci sunguf doo nga la ñuy wax, pour ñu xam ne lu ma jàng la, lu ma maîtriser la. Su garab goo ma tudd mën naa la wax ban turu yàlla jàpp wala ban ay alxuraan la jàpp, wax la tamit lan mooy domaine am ak ci lan lay dox ak lan moo gën a nekk pouvoir am. Nga xam mu doon loo xam ne jàng nañ ko, xam nañ ko te doon nañ ko ci sunuy maam, masha Allah sañ dégg. Waaye lii nag li nga xam ne mooy pouvoir am moom, nit ki nga xam ne dafa tëju, mëntu am dara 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 dara, dem ba amatul yaakaar ci boppam moom. Ndax xam nga nit ne dem ba toll foo xam ne moom ci jëm boppam découragé na. Bu ñëwee boo ci compaloon lu toll nii sañ dégg, àdduna mën naa baax, dafay may bayri, dafay may wërsëg, te yaakaar naa loolu lu nit ñi yittuwoo la. Waaye nag lii mën koo sangoo fu nekk, mën koo sangoo fu nekk, waaw.
Sëñ bi, équipe nationale saa su nekk bu ñu demee bay dundee yaakaar rek, yaakaar ji tas. Loolu tamit war nañ ci andiwaat taxaw seetlu tuuti, jëm koo saafara mu jóge fi.
Waaw, équipe nationale moom li ci ñëpp di wax ak lii am dafay def différence lu bari bari sax. Ndax mbir mi mooy da ngay dégg ñu naan ci fédération bi, waaye jëmmi joueur yi ci jëm boppam sax bëggantuwuñ. Ndax da ngay yor place, nit soxla ko, mu jaral ko lu nekk. Da ngay gis koo xam ne moom ci jëm bopp day dem ba dootul xàmmee boppam. Waaye nag seen lii moom ñun daanaka comme mbirum football du suñu yëf. Liñ ciy def rek mooy ñaanal leen yàlla yóbbu leen ci jàmm, comme nañ fa nekkee indiwaat leen ci jàmm. Coupe bi nag ñu ngi leen di ñaanal suñu borom jox leen ko incha allahu rabbi, waaye xam naa duñ ci passé foofu nag.
Sëñ Mor, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la teewlu ci MPROD TV?
Waaw, macha allah, li ñuy tàggatoo lenn la, mooy doomu aadama yëpp gën kenn ku ci ne gën a xamaat sa bopp ci jamono ji nga xam ne dafa yàqu. Ñetteel ba nag mooy suñu mbokk kilifa yi nga xam ne dañ leen di soññiwaat rek. Doomu aadama moom da nga war a ragal yàlla, ndax waxtu wu nekk, comme ni ma ko waxee woon ca émission ba le passé, bis bu nekk ay nit di ñu woo di ñu leen kalaame. Diw dama ko jox sama xaalis, diw damaa jaar ak mu fii yónni ma ñaan, dem na ba boleke ma. Ñu wax ne nag kenn ku ci ne la ñuy wax na nga bàyyi sa xel sa diggante suñu borom. Daar duniyaa nekkul loo xam ne lu sax la, ndax ñu ngi ana ñu ngi fi fekkoon démb, barki démb jógee nañ fi. Nit lépp looy liggéey boo ci jiitalee ragal suñu borom, suñu borom mën na la ko ci may. Ndax suñu blaat daf daan wax ne loolu fen may lu ne boo waxoon dëgg am ko, da ngaa yàkkamte rek.
Waaw, kon nag nañu liggéey te Yàlla tax, dimbale doomu aadama yi nga xam ne seen njàqare tiitaange yi lu demuñu ci kenn, ñëw ci yow di la sàkku ñaan, nga dimbale ko te Yàlla tax. Nga ñaanal ko, la war sa diggante moom nga def ko, la ci des nga bàyyi ko suñu Borom tabaaraka wa taala sañ dégg.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo bi Sëriñ Mor Siñaan, di jàmbaar, di borom xam-xam, di ko Yàlla dimbali waxtaan tey. Waaye tàggatoo la boo xamante ni yaakaar naa du tàggatoo mais à suivre la, parce que mbokk yi, dëkk bi faaw ñu ñëwaat fi. Bi ma ñëwee, li ma njëkk a gis mooy gis naa fi cosaan. Bi ma ñëwee, fekk naa fi aada. Mbokk yi, gis naa fi mbàtt boo xamante ni mbàtt mi nee nañ ma dund na ay at yoo xamante ni waa dëkk bi ñu bëree bëree bëri ci la ñuy naan. Mu nekk loo xamante ni mbirum cosaan la. Bu ñu ko sëriñ bi nanguloon sax danañ ko génne, waaye nit ki du lépp ngay wane. Waaye mbokk yi, fekk nañ fi xam-xam, fekk nañ fi njariñ, fekk nañ fi xam-xam, fekk nañ fi koo xamante ni la ci ay maamam nekkoon ca loolee rek la nekk, muy jaamu Yàlla, waaye gëstu alxuraan, gëstu lasaraar, gëstu sunguf. Dégg ngeen xeetu seetu différence yi mu waxtaanee tey. Yéen borom xam-xam yi, yéen ñuy topp lasaraar, yéen ñi nga xamante ni yéenay topp émission bi te njariñ dégg ñor leen, te yaakaar naa bëgg ngeen bi ngeen déggee kaddu Serigne Mor Siñaan. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché: 77 814 79 35, 77 814 79 35. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen am jàmm ci darajay yaa Rasulullah.